Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indil information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci lu doy waar la xew ca diwaanu Kaolack. Kaolack la ñuy dese ni, ndax itam xale boobee nga xam ne ab jeune la, tollu woon ci digg ndëndam, nekkoon ab rappeur boo xam ne ràññeeku na lool. Moom moomee nga xamante ne mu di Am Crazy, nekk ku ràññeeku lool, moo daal di ñàkk bakkanam. Moom Am Crazy nekk nit ku ràññeeku, moom daal moom moo def ab malaise ba daal di génn àdduna. Gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di disparition ba ñu nemmeeku woon ca moom, mu daal di raar lool, ñu xëy xëy daal mu daal di am loolee nga xam ne moo di am malaise ba daal di génn àdduna. Mu nekk ab jeune rappeur boo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Sénégalais yëpp a ko xam, ndax itam dafa nekkoon koo xam ne dafa doon yëngu ci hip hop, waaye itam mu nga doon waajal loolee nga xamante ne moo di ab album ci li nga xam ne moo di mois de juin ba la ñu jëm, ngir loolee nga xam ne moom moo di ci Tabaski gi mu doon waajal lu rëy a rëy ci albumam boobu. Ba tax na moom moomee nga xamante ne ab jeune la, Am Crazy, daal di génn àdduna daal, sénégalais yëpp daal di cay am lu leen metti lool. Moom moomee nga xamante ne moo di Ahmed Biteye, mu daal di ñàkk bakkanam. Noonee la ñu ko daal di déggee ca information yi. Ginnaaw ba information ba rotee ak léegi, ñooñee nga xamante ne ñoo nekk ci axlu rap, waaye tam képp koo xam ne ab sénégalais nga, am nga ca lu la méttee lool, ndax dafa nekkoon jeune boo xam ne nekk ci yoon ba noppi tam bëggoon lool la muy def. Hip hop nekkoon loo xamante ne moo nekk passion, mu di ko dund. Moom moomee nga xam ne daal moo di Am Crazy, mu daal di ñàkk bakkanam ci loolee nga xamante ni moo di gannaaw malaise ba ko jot, ñu yóbbu ko ca l'hôpital ba mu ñàkk bakkanam, muy lu doy waar di lu méttee métti. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, dossier wu Ndiaga Seck mi yëngal toile bi. Ndiaga Seck ma nga xam ne sénégalais yëpp a ko déggandoo, waaye itam ñoo ko gisandoo, ñëpp a ngay wër moom Ndiaga Seck, naan Ndiaga Seck mi kan ak kan la jot a séqal ci lu ni mel. Ba tax na Ndiaga Seck dossier ba nag daal dinay ubbeeku, enquête baa ngay wëy ca moom Ndiaga Seck. Daal ñu ngi ñuy xamal ni la nga xamante ne moo di ay révélation mu def ko moom Ndiaga Seck itam, dossier bu luur lay doon ci sénégalais yi. Ndiaga Seck nga ca loxol yoon ba léegi. Noonee la ñu ko mën a dindee gannaaw loolee nga xamante ni moo di information bi ba mu tukkee, ñu daal di koy jàpp ca diwaanu Linguère. Coow li bari ba moom moomee nga xam ne moo di Fatoumata Fouta Tampi daal di cay indi ak njàqare, ndax itam sénégalais yëpp dañu koo jël tage ko ca vidéo ba nga xamante ne mu nga ca doon yàq ko kee nga xamante ne moo di premier ministre bi Keteme, kaddu yu ñaaw yëm yëkkati woon ba daal di ko koy jagleel. Tax na ni ki tey ak démb ak bërki démb, sénégalais yëpp génne vidéo yi, archivé ko ba noppi tamit di ko ko suggéré, mu naqari ko lool. Muy xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Fouta Tampi amul nu mu jëlee avocat, waaye tam la ca gën a doy waar mooy yorul loo xamante ni sénégalais yi bis bi ñu ko jàppee dina am ku ko mën a taxawu. Nee na nañu ko dimbali te épargner ko ci lu ni mel, ndax itam vidéo ya nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko ca tage, waaye itam vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy publier waat di ko ca tudd, bokk na ci li nga xam ne daf koy naqari lool, ndax moom moomee ñuy tudd ba noppi itam di ko tage ci lu ni mel, nee na yëgul tinul. Waaye itam la ca gën a métti mooy bu ñu ko ci tagee ba procureur daal di koy woo, moom moomee nga xam ne moo di Fatoumata Fouta Tampi dina ca amul njàqare, ndax amul benn yoon lu mu jëlee loolee nga xam ne moo di avocat. Donc sénégalais yi nga xamante ni ñu ngay jëlaat yooyu le propos di ko réitérer itam di ko publier waat, nañoo daqal la ñuy def. Moom daal def na ab alerte, wax na la nga xam ne moo nekk ca moom ak njàqare ga nga xamante ni moom la tukkee gannaaw ba nit ñi di jëlee loolee nga xamante ni moo def vidéo ba mu waxoon ci diggante kookee nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak kookee nga xam ne moo di Ndiaga Seck. Loo waral nag sénégalais yépp daan ne nañu ko bàyyi, ndax loolee nga xam ne moom la ñuy nekk di ko ko waxale, bu yàggee itam procureur mën na ko woo à tout moment, te loolu risque la guddi yi ñu toll. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Kookee nga xam ne moo di Abba No Stress, moom la ñu def lu ñaaw a ñaaw. Moom Abba No Stress ma nga xamante ni ab dawalkatu moto daal moo daal di fel ab rétroviseur ma ba daal di koy toj, mu daal di daanu ci suuf. Aba daal di jug ngir daal di xool moom moomee nga xamante ni dafa daanu ba xam gaañuwul wala gaañu na. Moom moomee nga xamante ni amoon na keneen ko mu àndal, ca la wiiree ca ginnaaw, daal di jël la nga xam ne moo di kalpe ba, maanaam daal daal di jël pochette ba nga xamante ni moo defoon lépp loo xamante ni papier la, waaye itam lépp loo xamante ni xaalis la, moom Aba daal di ko cay defoon. Booy ba daal di koy yóbbu. Ba mu ko yóbboo, ca la Aba daal di defee ab alerte di xam ne daal guddi yi ñu toll lépp loo xam ne papier la, carte grise, yoratul dara, ndax pochette am ba nga xamante ne moom la ñu jël moo jëloon lépp loo xamante ne ay matériel am daal di ko cay def itam, moo am ca lu ko naqari lool. Moom Aba No Stress ma nga xamante ni moom lañ def boobu leen ñaawtee fa démb ba léegi, foo tourné daal di gis yooyu le vidéo, alerte yi daal di bari lool. Nday itam képp koo xamante ni dox nga ba daje ak loolee nga xam ne moo di yooyu le papier daal, nga daal di koy gaaw daal di koy indil moom moomee nga xam ne moo di Aba No Stress, ndax itam njàqare gu rëy la ci àndal, ndax papier am yépp ca boobu le sakos la daal di nekkoon.
Mari d'Ami Collé Dieng daal di génn def ay révélation jagleel ko la nga xamante ni moo di wér gi yaramu kookee nga xamante ni moo di Ami Collé Dieng. Mu mel ni moom kaawam dafay gën a garaaw, mu nekk koo xam ne ab artiste sénégalais bien aimé la. Moom moomee nga xamante ne moom moo di Ami Collé Dieng nag génnoon na fi réew mi dem wutali ca réewum tugal ya. Sénégalais yëpp doon ñaan mu daal di ñibbisiwaat, waaye tam ba mu ñibbisee ak léegi ak njàqare la ñu daal di nemmeeku ci moom moomee nga xamante ne moo di Ami Collé Dieng. Gannaaw ba ñu waxee la nga xamante ne moo di ab feebaram, sénégalais yëpp am ca lu leen naqari lool, waaye tam am ca ak njàqare. Feebar boobee nga xamante ni nag moom lañ doon wax, moom la jëkkëram jooju daal di indiwaat ci ay leeral yu gën a yaatoo, di xam la ni daal kaawu kookee nga xam ne moo di Ami Collé Dieng mu ngay wéy di metti, waaye tam mu ngay wéy di garaaw. Kon nag itam nañu ca gaaw dafa taxaw seetlu xool Ami Collé Dieng lan moo ko mën a saafara ba mu delluwaat ca la nga xamante ne moo di ay activité am. Ki ay dara ma daal di publier ay photo yu rafet a rafet ak i vidéo, photo yoo xam ne dafa sublime lool. Noonee la ko sénégalais yëpp daal di gisee. Moom Racky Aïdara, série Doro Gaye daal gisaat nañ ko ci beneen ak facette, mu daal di def ay photo yu sublime, daal di koy publier ci réseau yi. Sénégalais yu bëree bëri daal di koy reprendre ba noppi tam ñu bëree bëri ci sénégalais yi daal di jëlaat yooyu les photo, daal ni Racky mu ngi en forme. Moom Racky moomee nga xam ne daal moo di jabar ci Doro Gaye, mu ngay wone saa su nekk loolee nga xam ne moo di ak bellem, waaye tam mu ngay wone la nga xamante ni sénégalais yëpp ca daal di bég. Moom Racky moomee nga xamante ni dafa nekk jëmm ju ràññeeku ci réewum Sénégal, sénégalais yëpp a ngi naan moom Racky Aïdara dafa bokk ci ñoo xam ne daal saa yi bu ñu génnee daal di yëngal loolee nga xamante ni moo di toile bi. Donc itam moom moomee nga xam ne daal moo di Racky Aïdara, gis nañ ko ci tenue sublime yi nga xamante ni daal def na ko ba noppi tam daal di publier lu ni mel. Ñu tëjee ko ak festival jazz ba nga xamante ni amoon na foofee nga xam ne moo di ca Ndar Géej. Ndar Géej ab festival bu rëy rëy nekk festival jazz na am nag depuis 1993 jusqu'à nos jours. Loolee nga xamante ni moo di boobule festival ñu ngi koy fésal foofee nga xam ne moo di ca Ndar Géej. Niki le 16 mai bi ñu génn ca la ñu daan fésalaat loolee nga xamante ni moo di festival jazz bi nga xamante ni ren moo nekk 34e édition ba nga xamante ni amal nañ ko. Festival jazz itam nekk loo xam ne xale yi Ndar, magi Ndar, ñëpp a koy daal di xaar ca ville boobee nga xamante ni moo di Ndar Géej. Saint-Louis la daal di amee, ca place boobee nga xamante ni moo di Paya de Ndar, fa la mbir ma daal di amee. Paya de Ndar nag itam moom la ko sénégalais yëpp di xamee, ñoom ñëpp daal di fay daje ba noppi itam festival ba nekkoon festival bu rëy ba noppi itam daal di riche, sénégalais yu bëree bëri daal di koy teewe, waaye itam ña nga xam ne ay touriste la ñëwoon nañ ca Ndar Géej ngir féete loolu, ndax itam dafa nekk festival international boo xam ne UNESCO moo koy organiser at mu jot foofee ca Ndar Géej. Festival bu rëy, festival bu riche la ñu daal di gis, culture Ndar daal di génn, waaye itam loolee nga xam ne moo di musique jazz daal di fay am, ay spectacle yu bëree bëri daal di fay am foofee nga xamante ni moo di ca ruil ya nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Ndar Géej. Ndar Géej yëngu na bu baax a baax ci diwaanu foofu diggante boobee nga xamante ni càkkaaba ya daal di génn, ñoom ñooñee nga xam ne daal ñoo dëkk ca diwaanu Ndar daal di fésal la nga xamante ni moo di seen joie de vivre ca bés bu rëy boobee nga xam ne ab festival international la di am ca diwaanu Ndar Géej. Ca démb askanu Ndar yëpp a génn ca taliba di doxantu, boole ko nag ak itam musique bu neex a neex ca loolee nga xamante ni moo di festival jazz ba nga xamante ni gone, mag ak ndaw ñëpp daal di daje woon ci place publique di ko féete foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Saint-Louis. Saint-Louis la xewee woon daal, mu nekk 34e édition ba nga xam ne festival jazz dafay am ca Ndar Géej, nekk festival international. Foofee la ñuy ndar keppee li gën a fees ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.